Asalaamaaleykum mbokk internetu IYAT TV, ñëwati nañ ci waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy faral di ànd ak yéen jamono bu nekk. Tey ñu ñëwaat ci leneen loo xam ne lu bees la jëm ci wàllum politiku Sénégal. Ñu bëgg ci jiital li nga xam ne moom mooy mbirum bracelet électronique yi nga xam ne ñu ngi koy takkal ñenn ci détenu yi nga xam ne jàppoon nañ leen, waaye ñu am liberté provisoire, ñu takkal leen li nga xam ne moom mooy bracelet électronique, di loo xam ne lu bees la ci suñu réew, lu ñu xamul woon. Donc bëgg nañ ci ñëw, bëgg nañoo ñëw ci aussi tamit ci li nga xam ne moom mooy mbirum docteur Babacar Niang, waaye tamit bëgg nañu ñëw ci li nga xam ne moom mooy mbirum kii di le général Moussa Fall ak taxawaay bi nga xam ne Antoine Diome am na ko ba tey ci mbirum Mampaté. Donc loolu la ñu bëgg a waxtaane ak yéen tey, di ci xalaat, di ci xaar seen ay xalaat à travers les commentaires, comme ni ñu koy defee ak yéen jamono bu nekk, di ci tirer ay leçons, di ci sottante ak yéen ay xalaat, di ci rendre compte aussi ci li nga xam ne moom mooy commentaire yi nga xam ne yéen a ngi koy commentaire suñu ay vidéo. Aussi tamit di leen ñaan ngeen di semer bu baax a baax, ndax it ñu mu mën a egg ci ñeneen ñoo xam ne peut-être sax nekkuñu ay abonné ci chaîne bi. Donc dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a jiital, muy wàllum bracelet électronique yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yi. Bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy wàllum bracelet électronique yi nga xam ne ñi ngi koy takkal ñenn ci way Pastef yi wala manifestant yi nga xam ne jàppoon nañ leen, wala ginnaaw manifestant yi sax ñi nga xam ne ñi ngi leen doon convoqué di leen jàpp. Ñu mën ci jiital ku ci mel ni El Malick Ndiaye. Buñ demee ci li nga xam ne moom mooy wuy ji ba nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi ko doon wuy ji jeudi aussi, moom tamit gis nañu Waly Diouf Bodian bi nga xam ne arrêté woon nañ ko te mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore sécurité Ousmane Sonko, jiite wàllum section sécurité bi, mu nekk ci ay responsabilités am, ñu arrêté woon ko. Ginnaaw bi ñu téye ko fa ay fan, après ñu takkal ko li nga xam ne ñu wax ne dañ ko may man dañ ko may liberté provisoire ba pare takkal ko bracelet électronique. Bracelet électronique yi nag, ki koy décerner jamono bii ñuy waxee ak yéen moom mooy doyen des juges di Maham Diallo. Donc ñu xamee ko noonu. El Malick Ndiaye aussi nekk chargé de communication Pastef national, moom tamit ñu takkal ko bracelet électronique. Waaye yeneen ñaari soxna yoo xam ne damay fàtte seen tur, jàpp ma ko. J'espère que Binta Jiba ak ki sant Jéeme, ñoom tamit ñu takkal leen li nga xam ne mooy bracelet électronique, muy mbir yoo xam ne yu ñaaw la, yoo xam ne mën nañu wax ne c'est inhumain, du loo xam ne lu ànd ak suñu culture la ñun fii Sénégal. Donte ka sax dañuy wax ne Sénégal dëkk la boo xam ne république la ci niñ koy mën a wooyee, donte que ñi nga xam ne ñoom ñooy incarné li nga xam ne moom mooy état, gërëmuñ ni ñuy doxee, jàpp nañ ne li ñuy dox ak ni ñuy doxee du yoon bi nga xam ne moom mooy gën, waaye dañu gëm ne ci ak nootaange ci la ñu teg nit ñi, dañu gëm ne ci ak jaay doole ci la ñuy doxee ak nit ñi, waaye deux poids deux mesures mooy li nga xam ne moom la ñu gëm ne suñu gëm-gëm la suñu bopp nag. Ni ma koy waxee jamono bu nekk, donte que fan yi moom nemmeeku nañ képp koo xam ne waaw Binta Jiba ak Aïssatou Sané, ok, ñoom ñaar ñoom laa doon wax léegi. Ñu nemmeeku ci li nga xam ne moom mooy li may wax léegi fan yi, képp koo xam ne yaa ngi wax sa xalaat te muy wuute ak li nga xam ne moom mooy doxalinu Macky Sall, doxalinu ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom, jàppal ne wala bokk même boo ko jàppalee sax na nga xaar li nga xam ne moom mooy sa convocation, wala na nga xaar sa détention boo xam ne ñi ngi la koy waajalal jamono bi nga xam ne ñi ngi ci toll. Képp koo xam ne d'accord ak politique u Macky Sall, wala moo xam chroniqueur nga wala journaliste nga wala docteur nga wala leneen loo mën a doon, de toute façon li nga xam ne moom la ñu gëm ñun moom la ñuy wax, lu ñu ciy fekk tamit ñu jël témoin.
Opinion nationale et internationale, et aussi ñu jël ko tamit à nos internautes yi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu jamono bu nekk, ndax it foofu la ñu toll ci réew mi jamono bii. Gis nañu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa nguur gi, lu leen arrangé wul kenn du ko wax ci réew mi. Lu leen arrangé wul, jamono boo ko waxee mooy sa bakkan mi ngi ci danger. Heure boo ko waxee mooy sa vie mi ngi ci danger. Heure boo ko waxee mooy sa xaaral sa li nga xam ne moom mooy détention buñ lay waajalal. Donc muy loo xam ne yaakaaroon nañ ne Sénégal du dem, du mës a dem ba egg fa. Te it bu ñuy wax naan dictature rampant, jamono bu ne dafay am lu koy firndeel, parce que buñ demee ba egg ci lu neexul buur kenn du ko wax, lu neexul boo àndeek buur lu la neex defal te dara du la ci fekk. Donc kon li ñuy xam ne mooy liñ naan dictature rampant daanaka mi ngi yoot buñ ci eggul ba pare. Jàpp nañ ne bracelet électronique yooyu, donte que dégg nañ ki nga xam ne moom mooy Toussaint Manga mu joxe ci benn alerte ne ñi ngi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar wala ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi jamono bii, li ñi ngi jéem a def promotion wu li nga xam ne moom mooy bracelet électronique. Ndax lan? Ginnaaw 2024 bu ñëwee, bu ñu ñàkkee nguur gi, bu ñu leen di topp man leen a dimbalee ci bracelet électronique yooyu nga xam ne kenn du leen mën a, kenn du leen yóbbu kaso, waaye dinañ leen mën a takkal bracelet électronique ba mu naan loolu du fi amee. Jamono boo xamee ne ñàkk nañ nguur gi, képp ku ci war a dem kaso di nga dem kaso, di nga fa tëdd, selon Toussaint Manga ci li nga xam ne wax na ko. Donc nag li nga xam ne moom mooy bracelet électronique, jàpp nañ ne warul mën a amee nii ci façon bii, loo xam ne mën nañu ne ay règlement politique lañ ko mën a jàppee. Waly Diouf Bodiang, ñun vraiment peut-être mën na am lu nekk ci biir ak leneen ak leneen, mais ci suñu gis-gis ñun gisuñu lan moo tax ñu war koo mën a jàpp lu dul gérer sécurité Ousmane Sonko ba war koo mën a mettre sous bracelet électronique di ko ci contrôler. Aussi tamit ku mel ni El Malick Ndiaye, ah ñun de gisuñu benn texte boo xam ne jàpp nañ ne bu mën a taal fitna la, wala bu mën a def, bu mën a joxe, wala boo xam ne bokk donte que ñoom dañ ko wax rek, wax ne li nga xam ne moom mooy fausse nouvelle lañ koy toppee. Gisuñu benn nouvelle boo xam ne vraiment jox nañu ko bu nekk fausse. Peut-être nag, peut-être suñu gis-gis da cay eggul, waaye daal de toute façon li ñuy wax deux poids deux mesures mooy dañu fi gis ku mel ni Bougazelli, ñu jàppoon ko ci faux billet, wax nañ ko ba maar ci télé yeeg réseaux sociaux yi ak feneen ak feneen, waaye ba léegi gisuñu ko mu toog ca kaso ba, mi ngi ci biti di dox ay muraadaam. Aussi yaakaar naa ne bu fekkoon kuy mérito bracelet électronique moom la war a doon, waaye tamit gis nañ fi ñeneen ñoo xam ne wax nañ fi loo xam ne jaroon nañu woo leen, donte que nekk fi di tudd tur sax day yàggal ay wax, ba waral daal jàpp nañ ne ci régime bi nga xam ne moom mooy régime mu Macky Sall moom ñi ngi ci ligne rouge boo xam ne képp koo xam ne yow d'accord ak Macky Sall, jàppal ne bul jàppee sa bopp sénégalais, wala même boo ko jàppee sénégalais sax, ñi yor réew mi jàppee wuñ ko sénégalais. Ñi nga xam ne ñoom la ñu reconnaît comme des vrais sénégalais mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak le président Macky Sall. Dinañ ci gën a ñëw bu ñëwee ci mbiru Pape Mampaté. Donc bu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy le général Moussa Fall, dañuy koy dëppaleeg li nga xam ne moom mooy waxu kii di président Macky Sall, ndax gis nañu ne bi mu dajee ak ñi nga xam ne ñoom ñooy soxnay alkaati yi, soxnay militaires yi, soxnay ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie, bi mu dajee ak ñoom mi ngi leen di wax attaques yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaawam mi ngi koy daj. Mi ngi wax ne mi ngi ciy dànkaafu ne nañu jàpp ne dinañ ci jël ay matuwaay. Tamit képp ku bëgg a yëngal réew mi dinañu defante ak yow. Donc Li nga xam ne nag man loolu laa ci jàpp mooy ñi nga xam ne ñoo bëgg a yëngal réew mi, mooy ñi nga xam ne ñoo bëgg a def forcing pour troisième mandat. Jàpp naa ne ñooñu la war a jàmmaar lool. Aussi tamit ñi nga xam ne ñoo bëgg a yëngal réew mi mooy ñi nga xam ne nemmeeku nañ ne projet yi nga xam ne ñaari citoyen dañ koy am, ñu ci profité di ci jël ay li nga xam ne moom mooy matériel d'état di ko utiliser, di acharné wu ci kaw benn leader boo xam ne ay milliers de personnes ñoo topp ci ginnaawam. Donc kooku laa jàpp ne ñooñu bokk laa jàpp ne mooy ñi ñu war a jàmmaar lool. Loolu ñu ngi koy lancé ki nga xam ne moom mooy le général Moussa Fall. Bu ñu ñëwee ci mbirum, pour bañ temps bi gudd rek, dañuy laal ci benn bu nekk rek ñu su ko defee comme waxtaan la à travers les commentaires, su ko defee ñu gën ci discuter. Li nga xam ne mooy mbirum Mampaté Sène, Mampaté Mbaye, waaw, bi nga xam ne saccagé nañ place bi nga xam ne foofu la nekkoon par ordre du préfet, ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay takk der, dem fa 3 heures du matin li yàqate li nga xam ne moom mooy place ba. Donc muy mbir moo xam ne mbir mu ñaawlu la. Li ñuy wax léegi rek, ànd fekk Ousmane Sonko moom ci mim réew dafay mel ni crime lay bëgg a doon. Ànd fekk Ousmane Sonko ci mim réew moom dafay mel ni képp ku koy def, jàppal ne li may wax léegi, reconnaître tuñ la comme sénégalais. Jàpp nañ ne daal Ousmane Sonko du nit koo xam ne ku ñu war a topp la, ku ñu war a gëm la, ku ñu war a àndal la, ku ñu war a soutenir la. Képp koo xam ne yaa ngi ci logique boobu, xaaral sa bis jamono bu nekk. Mampaté xamee nañ ko Ousmane Sonko jamono bu nekk, xamee nañ ko aussi tamit ak ay, du ma ne patriote, mais des sénégalais yoo xam ne jamono bu nekk ñi ngi dem ci palaasam di fa toog, di fa waxtaane, di fa lekke, ñenn ñi sax mu leen di dimbali ci alalam. Donc kooku tey buñ ko arrêté ci jege boo xam ne jege na ko Ousmane Sonko te muy luñ jàpp, donc day daal di doon loo xam ne lu doy waar la. Te réew mi tamit egg na ci foo xam ne wax dëgg Yàlla, nit yi ñi ngi toog di seetaan, nit yi waxatuñ lu ci jëm, wala ñi ngi ne tekk. Ñenn ci ñi nga xam ne daanaka maa ngi gis ku koy bind ci benn post di wax ne prison bi gën a metti mooy prison bi nga xam ne tëj nañ ci ay góor ak ay jigéen yoo xam ne waroon nañoo mën a wax dëgg, waaye jox nañ leen xaalis wala garder ay poste yoo xam ne moo leen teree wax dëgg, wala garder ay privilèges yoo xam ne bañ nañ ñu ñàkk ko ba waral mënuñoo wax dëgg ci lii di xew ci dëkk bi. Boobu prison mooy prison bu gën a metti. Te kon nag yaakaar naa ne ñii nga xam ne ñoom ñooy dugg ci prison yi jamono yi, prison d'honneur laa leen tuddee, mooy prison yi nga xam ne tey ñi ngi ci dugg ngir seen réew. Maa ngi koy wax jamono yële ci waxtaan boo xam ne maa ngi ko doon def. Réew mi toll na foo xam ne képp koo xam ne dangaa jóg ngir am ci lu la naqari, dañu laa waroon a taxawu, dañu laa waroon a encadré, dañu laa waroon a déglu ba xam yow li nga wax nii loo ci jublu, ba xam li nga wax nii lan moo ci responsabilité état ngir mu mën cee taxawaat, ngir mu mën cee xoolaat. Mais duñu ko def. Képp kuy manifester, jàpp nañ ne dóor, tëj, arrêté, yóbbu la ne dañuy ubbi benn dossier judiciaire ngir mën la placer sous mandat de dépôt, muy mbir yoo xam ne mbir yu doy doy waar la. Mame Pathé Sène, jàpp naa ne palaasam, maa ngi wax Antoine Diome bi nga xam ne demoon na seeti ji benn ndaw boo xam ne nee na dañoo ko yàqaloon ci manifestation yi nga xam ne moom moo weesu, muy manifestation wu bi weesu rek, dañu jàppatul date bi. Donc ñu yàqal ko ci, mais moom mu dem fa wax ne kooku mooy patriote parce que dafa liggéey ba am alalam, dafa ñafe, dafa servir réewam. Yaakaar naa ne ki nga xam ne bu nga demee ci place am, une vingtaine de personnes yoo xam ne mi ngi leen di employé ak ay matériel logistique yoo xam ne yor na ko, yoo xam ne dañu ñëw rek détruire ko ci diggante bu néew a néew. Yaakaar naa ne Kooku tamit mérité woon na ñu massawu ko, mérité woon na ñu seeti ko, mérité woon na aussi ñu bàyyi ko xel bu baax ci li nga xam ne doon na ko wax. Donc ñi ngi daal ñaawlu li nga xam ne moom moo xew jamono yi ci réewum Sénégal. Te it képp koo xam ne Yàlla may na la kàddu nga mën a wax te waxoo ci, jàpp nañ ne complice nga, jàpp nañ ne lépp luy xew Sénégal sa responsabilité mi ngi ci. Donte que wax jamono yi nag yombatul, wax jamono ji neexatul, ndax képp kuy wax rek niñ koy waxee, sa jàpp nañ ne sa kër, ñi nga xam ne ñoo koy jàpp nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yore lii nga xam ne moom mooy réew mi jamono bi, jàpp nañ ne sa kër moo war a doon kaso. Donc bu fekkee ne noonu la fa demee ci li ñu jàpp ne noonu li ñu jàpp ñoom di ko doxee, bu fekkee noonu la fa demee, donc ñun kon ñi ngi xaar suñu bosu bopp. Donc ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di joxe dig daje ba beneen yoon.